Mbokk Samagal TV, ñu ngi tey ba léegi ci Fila première édition fii ci Esplanade Stade L'Amitié. Ñu ngi taxaw nag Grand Birane Gaye. Birane Gaye, ku ko xam-xam ko ci élevage. Grand Birane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar, donc di rafetlu seen teewaay ci Fila bi.
Grand Birane, ban mooy sa bergerie, nu mu tuddati?
Waaw, man sama bergerie mooy bergerie Carrefour des Champions. Waaw, nekk fii si Malika Montagne. Ñu ñëwoon tey participer ci Fila bi.
Mais avant ñu dugg tuuti ci Fila bi, Birane, ñëwoon nañ Thiès, nga amoon loo organiser loo xam ni mi ngi jëm ci élevage, luy tax luy jëmal kanam élevage. Fan ngay toll?
Waaw, loolu nag projet coopérative des éleveurs la bu ñu bëgg a monter. D'ailleurs ñu ngi ci doon def ay démarches yu am solo. Mais booy def ngir élevage doo yàkkamti. Donc dafa nekkoon projet boo xam ne dañ ko doon yaatal, bëgg éleveurs yi xam ko ba dañ ciy engagé wu. Finalement am na atelier yu ñu waroon def, mais Covid bi dugg. Donc moo taxoon ñu mettre ko en stand by. Donc mais xam naa ne Yàlla mën na dogal ci fan yu néew, bu soobee Yàlla dañ reprendre activité, incha Allah rabbi.
Incha Allah. Mais daal bàyyi woon ko parce que lu am solo la yéen a ci.
Non, jamais bàyyi wuñ ko. Parce que loolu maanaam élevage fa la jëm, parce que développement lañ bëgg, te yaakaar naa li ñu bëgg ci développement, coopérative moo ñu ko mën a indi. Incha Allah.
Mooy njëriñu éleveurs yi.
Incha Allah, mooy seen njëriñ.
Bergerie bi fan la toll ci liggéey ak tuuti nga wax ma rek kañ la Birane ngay ñëw ci élevage laadum?
Waaw, man nag élevage laadum ñëw naa ci 2012 ah. Laa si ñëw. Donc ba année bi, macha Allah. Donc bergerie Carrefour des Champions aussi def na fi ay performances yu am solo ci ay vraiment ay xar yu baax yu muy juddule, di ko joxe, di ko téye aussi na ci bergerie bi. Voilà, donc yaakaar naa ne depuis boobu ak léegi, su ma juumul, 19 mâles jaar na fa. Donc yaakaar naa ne bii mooy 20e bi. Donc ci 12 ans. Donc yaakaar naa ne donc ñu ngi def ay performances ndànk-ndànk.
Mën nga ma limal quelques cent yoo xam yu fa jaar?
Waaw, mën naa ne élevage ah. Waaw, su ma noon élevage moom, su ma wax sang yi moom, dama naan maanaam élevage moo fa jaar. Waaw, parce que yaakaar naa ne bépp xar boo xamante ne yaakaar nañ ne champion la rek. Donc dañ doon di capitaliser ay deret, te yaakaar naa ñoom ñëpp jaar nañ fa. Waaw, donc depuis 2012 ba léegi, mâle boo fa dégg mu nekk am deret bu baax rek, jaaral na ko ci bergerie bi ba ci mâle bu mujj. Waaw, kii mooy Firdaws, di doomu Saloum Saloum ak Calvin Cap. Waaw, donc moom laa mujjee recruter. Waaw, pour mu mën a continuer liggéey bi ci bergerie bi, incha Allah.
Ci ñaata mois la toll?
Waaw, moom mu ngi ci 17 mois instant bi, le 23 bi, 17 mois.
Ñaata temps la def ci yow? Ba muy am ñaata mois nga ko jël?
Waaw, man nag 5 mois la def ci man, parce que mu ngi soog a commencé wàccee si bergerie bi semaine bee passé. Dafa am ay première naissance am. Donc bi ma koy jël, donc mi ngi ci ay entre 10 11 mois maximum laa ko jëlee.
Fan nga ko jëlee woon ak li tax nga jël ko? Lan critère, yan critère nga gis ci moom ba jël ko?
Waaw, bi ma koy jël aussi, xam nga man damay liggéey ci bon élevage bi moo bergerie moo toll woon ci dugal deretu Saloum, parce que comme liggéey gu ma woon ci Saloum ak magistrat, dama jóge ci magistrat dugal Saloum. Donc maa ngi ko jënde ci Luc Nicolaï, moo ñu ko jaay, bergerie mythique. Donc ñu ko ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Donc di ko ñaanal Yàlla vraiment, Yàlla su ma defal ko barke. Mu jox ko sama xarit nag Richo Pape Mbour, moo jënd xar bi indi ko bergerie Carrefour des Champions, parce que xar bi moo mës a jënd Mbour rek, moom moo ko jënd indil ma ko, macha Allah.
Kon daal moom moo nekk foofu di liggéey instant bi. Fila bi tey lan nga fiy dugal? Dafa am looy dugal tey wala da nga ñëw rek pour?
Non, dama ñëw rek participer symboliquement pour la bergerie, parce que ñi ko organiser samay doomu nday lañ. Muy Modou Diagne ak Modou Dramé. Waaw, muy événement bu am solo boo xamante ne vraiment élevage daf ko soxla. Donc parce que élevage fi mu ne nii, dama ne ay promoteur dañ ci war a dugg, parce que yaakaar na association yi war nañu am beneen liggéey bu ñu liggéeyal élevage bu dul organiser foire. Man lii yàgg naa ko wax, te yaakaar naa kanam la jëm. Foire ay promoteur ñoo ko war di organiser. Ku jekk dem box mën na dem ba jar 500 000, ku jekkul nga toog. Association yi liggéey leneen. Man loolu laa gëm, moo tax dama ñëw jàpp ci à 100 %. Boobu ba léegi sax boo gisee taxawuma si biir, tey laay soog a dugg ci foire bi, exposé naa. Donc tout ce qui est finance à la porte et tout, donc man maa koy coordonné. Tey daanaka laay soog a am jot sax pour mën a dugg fi visiter.
Kon daal yow gëm nga ni élevage laadum xar lu mën a am doxal réew mi.
Mais lu am am njëriñ la, lu am am njëriñ la. Mais tey jii maanaam bu demee ba mâle, grand mâle di gagné 4-4, grande femelle di gagné voiture. Maanaam tey jii nga gis ay mâle de 20 millions, 25 millions, 30 millions, Ay xale di ci liggéey tey ji, maanaam ñoo xam ne ci lañ yor seen i kër, ñii yor ci seen entreprise, comme la ma la. Mais tey ji suñu bergerie, ñaata nit la ñuy embauché? Mais loolu.
Barke la quoi, barke xar.
Mais barke xar, xar moo barkeel. En même temps aussi dañ ko gëm, parce que liggéey la. Waaw, élevage laadum entreprise la, dañ ciy investir di ci gagné.
C'est vrai.
Waaw.
Kon daal laadum ni ci xam ñëpp xam ne ñëpp xaj nañ ci, parce que da ngay gis tey fii ci salon bi ay nit ñoo xam ni ñi ngi ci ay fonctions yeneen yoo xam ni boo leen fa fekkoon doo xalaat ni nañ mën a def lii, mais bu ñu ñëwee ci xar rek da ngay sentir que nit ñi xar rek moo mën def lii quoi. Loolu passion la quoi.
Non, passion la nag, parce que xar laadum moom boo ciy dugg na la ci passion dugal. Après nag business bi ci la lay fekk. Mais da ngay gëm passion bi, dund ko, mooy tax maanaam business su ñëwee mën a baax. Parce que passion mooy tax ñu ñëw ñu fay la ci xar ay millions doo ko jaay. Passion bi aussi moom mooy tax téye bi nga koy téye noonu, ñu ñëw fay la ci loo xamante ni yaakaaroo ko woon. Donc boo ci amul passion rek, maanaam mënoo ci jëriñu moom. Passion moom mooy jiitu moom.
Mooy xol bi koy dundal aussi.
Waaw, mooy xol, mooy moteur bi.
Mooy moteur bi.
Waaw, mooy moteur bi, waaw.
Tegtal bi ak numéro bi, ku bëggoon tey jokkoo ak yow ci loolu la, fa la lay jot?
Waaw, man nag ku ma bëgg a seet si, da ngay ñëw Malika Montagne. Donc wala nga woote ci 77 538 85 01. Waaw, donc wala nga woote ci donc numéro Ndongo, moom tam moom moo yore xar yi. Waaw.
010 27 11.
010 27 11 77. Waaw, donc soo ma jotee baax na, soo ma jotee Ndongo benn la. Macha Allah.
Kon nag Malika, il faut Malika Montagne, il faut ñëw fa xool fa yeneen sujet gën a yaatal gis, bu ko defee gars yi xam lan mooy élevage laadum, xam ni xar tamit lu am njëriñ la.
Incha Allah, après nga jaar à la bergerie.
Incha Allah.
Bu ko defee dinañ gën a découvrir yeneen facette liggéey bergerie Carrefour des champions.
Bu neexee Yàlla.
Incha Allah.